Doore ko kon ak fitna yi nga xam si moo amoon ca diggante Rosso Sénégal ak fii ci Cambérène. Ay nit yu faatu ñu joxañ ci baaraamu tuuma waa police. Loole nag waral bay limaani jëwriñ yi ñu koy xaar kon ca Cambérène suba ci aljuma ji. Dina am itam ab délégation boo xam ne dina utali fële ca Rosso Sénégal. Djiby Ndiaye membre la ci Nouveau Front Force Alternative, moom dañ koo jàppoon, mujjee nañ koo jàllalee kaso ndax ne nag mbirum outrage magistrat lañ koy toppee. Ay farandoom nag daal di njortu ne moom mile li ñu daal di yëkkati woon ay kàddu ngir nag wax nguur gi fi nekk ak lënt-lënt yi nga xam si dañ koy def moo leen metti, tax ñuy sàkku ñu daal di koy bàyyi ci ni mu gënee gaaw. Babacar Fall moom membre la ci boobule collectif, ñu teewlu kook Umax Mbow.
Ñu ngi déplorer loolu li nga xamante nit ki moom bu dee amul convocation, amul dara, nga ñëw téye ko yóbbu ko noonu ci li nga xamante ni bon li liñ koy wax ni nee nañu outrage à un magistrat. Outrage à un magistrat, man de li ma fekkee ci sunu marche bi passé le 27 juin, ci li nga xamante yépp wax na ko, gisuma mu offensé ci kenn. Lu mu wax ni que justice lu muy doxee dafa weng, que tey mun ñu di téye Abdou Nguer, téye Assane Diouf, téye Moustapha Diakhaté, téye ñoom Farba Ngom ak ñëpp, di bàyyi ñeneen ñi nga xamante ni Pastef lu ñu bokk. Tey am na ñi nga xamante ni tey si saaga la leen jàppe woon, ñu yóbbu leen instruction, ñu jàpp ay nit saaga, yóbbu leen flagrant délit, jugé leen mu génn. Gis nañu aussi le cas de Bachir Fofana bi nga xamante ni membre rassemblement la, buñ ko dàqee ba pare privé ko de son salaire, léegi lan moo des? Gouvernement bi sànni ko prison ci li nga xamante ni jàpp naa ni alalu askan bi lay wax. Oto yi lu mu jar, kan moo ko gagné? Loolu si jub jubal jubbanti la bokk. Boo ko leeralee mu jeex, mais nga jël ko tey porté ko plainte. Ñu gis président assemblée naan aussi moom du plainte moo dugg, autosaisir justice. Mais Pape Alé barki démb lu mu posté après sortie Ousmane Sonko, loolu outrage à un magistrat. Donc su fekkente ni duñu bëgg Sénégalais yépp nekk au même pied d'égalité, nañu bàyyi di jàpp ñi nga xamante ni jàpp nañu bokkuñu ak ñoom, ñi bokk ak ñoom lépp lu ñu wax ñu daganal ko. Loolu nag franchement ñu dund nga dafa nekk li nga xamante duñ koy ñaawlu. Ñu ngi ñaan nag Jibi Ndiaye Yàlla may ko jàmm muñ, et incha Allah le 16 si kattanu Yàlla ak mbaaxam juillet dinañ ko ñëw soutenir ko, gunge ko ba lii jàll.
Abdou Nguer moom ab diir a ngi nii moo nga ca kaso ba. Tey jii nag waroon nañ koo déglu ci li gën a xóot ci li ñu koy toppee. Troisième cabinet àttekat ba fa fare sax moo waroon a def lu ni mel, waaye nag mujjee nañ koo dàq ba ëllëg ci ajuma ji. Ci suñuy xibaar kon bokk na ci li waral loolu mu di kon greffier yi nga xam ni dañoo tàbbi ci ab grève. Collectif ñoo lànk nag ne ilimaan yi jëwriñ yi li mu wax ci wàllu yoon ak nag lim dossier yi nga xam si am na ko ca, mu ni mébétam moo di lépp ñu daal di koy xoolaat. Collectif bi ne bu bëggee loolee moom premier ministre na tekki ndombal tànkam. Lu aju nag ci li mu wax yoon ak ni muy doxee, kuréel gi ne Union des magistrats du Sénégal nanu ca noppee ëlëm na leen. Mouhamadou Malal Diallo moom mooy secrétaire général collectif ñoo lànk, ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg ndongo ka.
Déglu nañ sa sortie avec beaucoup d'inquiétude. Gis nañ li mu wax ci justice bi yëpp, te ñoom ñooy incarné aujourd'hui l'exécutif. Donc tey yenn posture yi bu ñu ko gisee mu jógee ci premier ministre tey, te buy wax tamit di wax ni non, sama posture pour ma koy tegee de côté, am na fu mbir di toll day indissociable, parce que tey jii nii am na ay privilèges yoo xamante ne yoon moo ko may. Donc bu bëggee mbir yi leer pour ñu ci li ñu jàpp ñun mooy dafa war a démissionner de son poste de premier ministre d'abord, dem wuyu ji yoon, ñu leeral dossier woom ak Adji Sarr, ñu leeral dossier woom ak Mame Mbaye Niang bu muy wax nii, ñu leeral même dossier woom sur le complot contre l'autorité de l'État bu ñu ko mujjee tappal. Bu ñu ko leeralee ba pare, bu ci jëlee jàmm mu dëpp ñëw jëlaat postam. Tey problème yi sénégalais gën a am mooy dund gu cher, la situation économique ñun ñëpp gis nañ ni day gën a yàqu de jour en jour.
Da ngaa jàpp ni moom en tant que premier ministre léeg-léeg dafay xaw a desee mat li mu doon daal?
Non, dañoo jàpp ni moom day fàttali li mu doon, loolu lañ gën a jàpp.
Mbaa du loolu la ko yóbbee ba léeg-léeg buy yëkkati ay kàddu mel ni kuy xaw a xarab magistrature bi wala lenn ci ay magistrat?
Justement, li ñu si gën a jaaxal na ci loolu lépp mooy Union des magistrats du Sénégal dégg ñu ko mu pite moo ci mbir yi, te ñoom jàgg nañ leen dégg bu mbir amoon, surtout au régime bu passé rek yàggul, avec autant du juge Salifo, ñoom ñu jug wax seen xalaat, mais ñu leeral ay mbir wala ñu nakkarlu comme ni ñu ko yàgg gisee. Mais tey jii nii bu ñu gisee gis nañ ay sorties yoo xamante ne à chaque fois c'est à l'encontre tey jii nii di de l'institution judiciaire, tey ñu gis benn réaction tey daf ñuy xaw a jaaxal ñun aussi. Xëy na peut-être élection yi nekk di préparer ñoom en leur sein pour mun na nekk loolu, mais même bu dee loolu tamit mënul justifier tey jii nii silence bi nga xamante ne ñu ngi koy constater, le mutisme qu'on constate de leur part.
Association Ànd Defar Jikko Yi nekk ca Touba, ñoom li ñu bëgg moo di ab loi boo xam ni dina protéger bu baax ñi di kilifa diine yi, waaye itam loi bi nga xam ni kon mooy criminaliser wàllu ngóor jigéen, ñu daal di ciy gaaw waral ñu amal ci janloog taskatu xibaar yi, Papa Balla Gueye.
Kaddu yi jégg dayo yi nga xam ne moom lañu faral di dégg boole ceeg di joxar bi baaraam kilifa diine yi, tax na kuréel gi nga xamante ne moom moo daal di sosu ci diwaanu Touba di Ànd Defar Jikko Yi di fësal kàddoom taxaw temm ne dootul nangu lu ni mel. Moom mi yore kàddu bés bi, Talla Sylla, bokk ci kuréel gi, di xamle ne li ñu bëgg mooy ñu daal di taxawal ab proposition de loi goo xamante ne dina tax ñu daal di mën a aar bu baax a baax ñi nga xam ne ñuy kilifa diine yi.
Ñun nag taxawaay biñ ci fas yéene am mooy ni ñu gisee mu am loi wala article boo xam ne dañ ko tuddee article 80. Lan moo ko tax a jóg? Mooy autorité yi ngànk état, boo leen jéggee kaddu dinañu la toppee topp, maanaam tuuma yi offense au chef de l'état. Waa léegi lu tax Serigne Mountakha Khadimu Rasoul, damay jël rek exemple, lu tax kilifa diine bi nit mën a taxaw jàkkaarloog àdduna wax lu ko neex sëriñ bi ba pare jóg dem te dara du ko ca fekk? Kon ñun suñu premier combat mooy dinañu taxaw ba ñu delloo cër kilifa diine gi.
Beneen wàll wi ñu bëgg itam ñu daal di criminaliser lépp lu jëm ci wàllum borom ñaari tur yi. Ñoom ñu jàpp ne mbir yi fi mu toll nii mu ngi bëgg a jéggi dayoo.
Dinañu dem lëkkaloo ak kuréel yi nga xam ne ñoom kat dañuy xeex lu méngoo lu maanaam lu méngoo wut ak ñun lu ñu suñuy réalité, maanaam mbiru góor jigéen ak xeet xeet yu ni mel. Kuréel ya nga xam ne ñoo sasu di ko xeex, association Ànd Defar Jikko Yi dina dem ànd ak ñoom ci xeex boobu, te duñ masa bàyyi nag ba abadan tant que criminalisé wuñ ko ba ak ngóor jigéen jóge ci réew mi définitivement.
Ànd Defar Jikko Yi nekk kuréel goo xamante ne politikul, boole ay kilifa diine, ay sëriñ daara ak yu ni mel. Ñoom nag ñu ngi dellu di woo kilifay dëkk bi ngir ñu daal di fexe nu ñu gën a joyantiwaat lépp lu jëm ci wàllum daara, su ko defee képp ki nga xamante ne mu nga ci yëngu wala mu nekk fa, mu nekk ci anam wu mucc ayib. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Démb amal nañ kon ab réunion fële ca primature ngir nag projet restructuration Thiaroye. Loolu nag nekk projet boo xam ne si lépp dina door gën koo yàgg ci atum 2026. Nekk nag mbir moo xam ni maire bu Thiaroye-sur-Mer daal dina koy rafetlu, El Mamadou Ndiaye, ne nag milem mbir nekk na loo xam ne si bu ñu ko dëggalee dina gën ca boobule gox. Ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg El Hadji Ndiogou Diène.
Am nañ satisfaction ginnaaw état wane na ne dégg na revendication Thiaroye, tey it ànd na ci pertinence li nga xamante ne ñun ñu ngi koy revendiquer. Yemuñ ci loolu, engagé wu nañ pour ut saafara ci li nga xamante ni ñun ñu ngi koy jooytu. Ba tax na état bi engagé na bépp service am pour mu liggéey ci li jëm ci ñu doxal loolu nga xamante ni moo jëm ci restructuration Thiaroye.
Restructuration boobu ñu wax, kañ lañ koy def?
Waaw, ñun ni ñu ko xamee teyit ñoom ñu bëralaat ko mooy que restructuration du loo xamante ni dafay xëy rek sotti. Li ñu mën a wax mooy que état engagé wu na ci, xamal nañ ni tamit ne du loo xamante ni mën na nekk jooni jooni, maanaam 2025 bi nii mënu ci am, mais li am solo rek mooy que à partir de 2026, yaakaar naa ak préalable yi nga xamante ni war nañ ko commencé def, incha Allah dinañu jéem a boucler financement bi, te li nga xamante ni moo jëm ci liggéey bi ñu jéem a xool nuñ koy tàmbali. Financement bi dañ ko delloowaat rek état, moom mooy ut ay pexe. Am na piste de solution yu bari yoo xam ne waxtaane nañ ko, mais dañ koy delloowaat ci état. Li am solo rek mooy que ne ñoom engagé wu nañ pour xool ci seen biir ginnaaw proposition yi nga xamante ne am na foofu yëpp, ban mooy bi nga xam ne jàpp buñ ko defee dina gën a jàppandi. En tout cas ñu ngi déglu état mu avancé pour trouver financement yi, parce que ñoom soobu nañ ci mbir yi.
Lu aju ci liggéeyu université Souleymane Niang ba nekkee ca Matam, fi mu toll nii nag liggéey ba mu ngay dox, te itam nag mébétu ko nguur gi moo di ñu daal di koy ñu daal cee gën a gaaw. Ministre bi ñu dénk njàng mu kawe mi sax amal na fa tukki nemmeeku, Ali Bandel Niang.
Entreprise bi gàlloo liggéey bi ñeel tabax université Souleymane Niang ñu ngay tegi seen tànk ci accélérateur bi ngir dëgmal nawet gile. Visite de chantier la doon amal ci gox bile. Docteur Abdourahmane Diouf nekk ministre de l'Enseignement supérieur di rafetlu lool anam bi ñuy dawalee liggéey bile.
Taux d'exécution bi ñu nekk dafa mel ni ñuy travailler ci 85 %. Ça veut dire que tey avancé na. Ñëwoon naa fi, mais li ma gis tey mooy liggéey bi avancé.
Na bu bëree bëri. Fi ma leen di encouragé mooy 3 fois 8 bi ngeen di def, trois équipes de 8 chaque jour, 24 heures sur 24, na ngeen ci continuer. Boo leen continuer ci rythme boobu, c'est sûr que li ñu wax ne université dina tijji octobre 2026. Donc daal yaakaar am na. On reste nag très vigilant.
Naga ni daaw mbënd mi ñëwoon wutali infrastructure ya tax ba entreprise bi ren daal di investir ci wàllum anticipation ba kon ay ouvrage waaye itam recruter main d'œuvre locale bi.
Effectivement, entreprise bi mobilisé na ay moyens yu bari pour liñ daloon daaw ba ñu dal. On est en train d'accélérer. Fi mu toll nii dañuy liggéey nuit et jour. Bu côté matériel aussi, on a tout mobilisé. Amuñu problème gravat, amuñu problème machine, amuñu problème dara. Nan valeur buy tourner entre 1000 et 1200 personnes Ñuy xëyee fii.
ñu fi xëyee. Di ab projet nag bi nga xamante ni askanu diwaanu Matam ñoo ngi koy xaarandi bu baax a baax. Ci làmmiñu président bi jiite parents d'élèves yi ak étudiants yi, jar na ba ñuy sargal kilifa yu yees yi.
Diomaye bi mu ñëwee moo ko Ousmane Sonko continuer na ne université bi, parce que ñu bare doon wax université bi fii lay yem, mais Yàlla def na quand même université bi ngay continuer. Solo la si ñun, parce que tey ji ñu doom yi dootuñu sonn.
Ci fàttali nag, bi alternance bi amee ci atu 2024, kilifa yu bees yi dañoo joxe woon digal ni suspendre lépp luy liggéey ci wàllum projet bile. Xanaa kon gi ñu bi ñu jeexale ges yi ñu doon amal ci anam bi ñu financé la ñu daal di jébal ab autorisation pour que entreprise bi tàmbaliwaat liggéey bi. Am na tey ji lu ëpp 5 weer. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Niang. Lu aju ci abri provisoire yi tam waral ab tukki nemmeeku ministre bi ñu dénk njàng mu suufe meeg mu digg doomu mi ak naataangoom bi yore forces armées fële ca Sédhiou. Nekk nag prox ndoll ci ñoom ñu daal di fay tekk xeer wu njëkk ci ñetti salle de classe ca école élémentaire Médina bi fa nekke kon ca commune bu Diendé. Moustapha Guirassy nag wax seen mébét, rawatina nag la ñu bëgg a def ca boobule région ak wàllu njàng mi. Ñu teewlu ko Bakary Konté.
La région de Sédhiou illustre parfaitement notre approche territoriale.
Région bu Sédhiou bokk na ci région yi illustré suñuy vision, ndaxte ci at 2024 2025 tabax nañ fi 137 salles de classe nekk ci standard moderne, wante tamit defar nañ fi 34 blocs administratifs, ñi daal di def tamit 11 blocs d'hygiène, daal fi def ay mur de clôture boo ko xayma dem na ci ba ci 1025 mètres.
Pour la période 2025-2029 témoigne aussi de notre ambition de transformer radicalement le paysage éducatif à travers la construction, à travers toutes les régions, dans toutes les régions.
Ci suñu projet nag décidé nañu daal di tabax ay LINAC ci région yi yëpp nekk ci diwaanu Sénégal, wante nag dinañ ko doore ci pôle yi, ci juróom benn pôle yi. Bu ñu fa jógee nag ñi daal di tabax yeneen LINAC yi, ndaxte am na ñaar yoo xamante tabax nañ ko ba pare, bu nekk ci Sédhiou ak bu nekk ci Kaffrine. Bëgg nañ tamit daal di tabax 38 lycées d'enseignement général ci diggante 2025 ba 2029. Bëgg nañ tabax tamit 46 écoles élémentaires, wante tamit 67 collèges d'enseignement moyen ci diggante 2025 ak 2029.
La construction de 38 lycées d'enseignement général aussi donc entre 2025 et 2029.
Kàdduy Moustapha Guirassy yooye ak tukki nemmeeku ba mamal ca Sédhiou, Amidou Diédhiou mi secrétaire général national bu SELS ne kon mbetteel la ci am, ndax nag ba fii ñoom seen mébét moo di bañ a jëfe li nga xam si moom la ñu xaatimoon nag syndicat jàngalekat yi. Ñu teewlu ko ba tey ak Bakary Konté.
Ñun syndicat national, li ñuy wax mooy gouvernement Sénégal bëri na engagement yoo xam ne jël na ko te ba léegi jëfewuñu ko. Ñu mun ci lima benn question décisionnaire yi. Gouvernement bi ñëw na 13 janvier jël engagement ni dina modifier décret yi, ñëpp yëg ko. 7 mai 2025, conseil des ministres ñu génnee communiqué ni président d'accord na ni loi des finances rectificatives buy ñëw daañu ci dugal question financière ba ñu mun a jël en charge question décisionnaire yi. Bañ ko voté, ñu fàttali ko gouvernement bi. Waaye bu ñu demee ba saytu lu nekk ci biir loi des finances rectificatives, ñun de bëgg naa juum nag, gisuñu fa mais loo xam ne dina mën a permettre ñu jël en compte question décisionnaire yi. Muy problème bu njëkk bi ci des. Dañuy for ci wéy béy ni décret yu nekkoon table gouvernement Sénégal, table présidence de la République pour signature, décret yi dañ ko delloo si waat secrétaire général gouvernement. Kon mooy da ngay def benn jéego ci kanam, nga defaat yeneen ñaar ba ñetti jéego ci ginnaaw. Ba kañ? Ana kañ la ñuy signer décret yooyu noonu? Muy lu doy waaru, muy déception, muy mbetteel, muy njàkkare boo xam ne ñu ngi koy jànkonteel. Ñu jàpp ni gouvernement Sénégal ba mu jàpp fàttee ni jàpp ni école tëj na, lu ko neex dina ko def jàngalekat yi. Gisuma benn yoon fan la ñuy jëlee en compte yooyu préoccupation. Augmentation âge de la retraite bi ci des, naka la ñuy def ba yokk peyooru jàngalekat yoo xam ne ay décisionnaire lañu te dem nañu à la retraite? Waaye it naka la ñuy def ba kooku bu demee à la retraite nga mën a am imputation budgétaire?
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Amady Ndiaye, Ndramé Escale dëkk la bu nekkee ca diwaanu Saloum. Fafe nag transporteur ya fa nekkee ñoo mer ba futu ci yoon yu bon ya fa nekk, rawatina nag nawet bi nga xam si saa su ñëwee daanaka dafay gën a gàllu góose. Tax nag ñu koy fàttali kilifa yi. Fatou Mbow.
Dawalkatu oto yi jamono ji mënatuñu dox seen soxla ndax ay yoon yu bon, buñ sukkandikoo ci kàddu yu Mbay Diop di njiitalu regroupement transporteur yi fare ca Ndramé Escale. Moom mi nag daal dinay ñaawlu situation bu ni mel la.
Transporteur yi sonn nañu, dee nañu, amatuñu oto yu baax. Li tax amatuñu oto yu baax mooy yoon yi moo bon. Ay kàmb ci li ñuy dox, doxuñ ci yoon fu ni nii. Tey bu tawoon, benn oto du génn Ndramé. Barki démb rek la fi taw taw boo xam ne benn oto génnul Ndramé.
Yoon yu dox ci diggante Ndramé, Kër Madiabel jëm ca Wack Ngouna, jaar yi Nioro, Saloum Diané ak yeneen daal dinay ci dayo loolu, ndax déplacement bi nekk na ab jafe-jafe ci woote yi nga xamante ne daal dinay yàqu saa su nekk, bu sukkandikoo ba tey ci seeni kàddu.
Rana bi 2007 lañ ko fi defoon, te fii ak Kër Madiabel 14 kilomètres la, Ndramé Wack Ngouna 13 kilomètres, Ndramé Sokone 25 kilomètres, Ndramé Nioro 55 kilomètres. Dara la fi baaxul. Ndramé ngi nii pour Saloum Diané amul yoon, am Touba Mouride amul yoon, Ndiaye Kounda amul yoon, Médina Salam amul yoon, Karang amul yoon. Ndramé Carrefour la boo xam ne suñ ñu jàppale woon ba population bi, ambulance bi panne na fii dans 2 semaines yoo xam ne mi ngi fii kaw yoon bi, te loolu lu ko waral mooy yoon wu bon te mala lay bon.
Ci situation bi nga xamante ne daal dinay métti loolu, dawalkatu oto yi nag di yëkkati seenum kàddu, tax ba ñuy sàkku ci état bu Sénégal ngir ñu daal di nag goudronné boobule tali boo xamante ne daal dinay nekk axe stratégique, waaye it nekk ab selebe yoon ci dëkk yu bëri.
Comme nag mënuñoo am lu dul suñu yoon wii, nañ ñu dimbale. Ñi ngi lancé appel nag président de la République mu jàppale ñu, jàppale premier ministre, jàppale ñu ministère des transports, jàppale ñu, ñu mën a am yoon bu baax.
Réew mi Foundiougne ca la bokk. Lu gàtt gàtt ëpp na 2 milliards ci xaalis CFA yoo xam ni daan nañ koy def ci domaine agroalimentaire. Aminata Goudiaby.
Programme de renforcement de la sécurité alimentaire nag, ñetti filières yi nga xam ne moom moo di napp gi, mbay mi ak itam lépp luy transformation moom la ciblé woon. Ay entreprise yu ndaw ak itam ay groupement de femmes jàppale nañ leen lu tolloo ko 2 at ci commune yu Foundiougne ak itam yu Toubacouta. Délégation générale à l'entrepreneuriat rapide di DER ak itam coopération luxembourgeoise, ñoom ñi ñu ni kontaan nañu ci résultat yi nga xam ne moom la programme bi joxe. Aïssatou Mbodj moom mooy délégué général DER.
Mooy entrepreneuriat bi ñuy def, ñëpp xajuñu ci bureau yi. Ñu am tey partenaire bu tudd LuxDev, coopération luxembourgeoise, ñëw defal ñu. Dev ànd ceeg suñuy équipe, muy équipe bu DER yi, ñu dem fu nekk, liggéey nañu itam.
Ay jafe-jafe yu bëri yoo xam ne dañ ko nemmee ko woon ci àdduna bi moom moo waraloon ñu teg programme bu ni mel. Jafe-jafe yooyu bokkoon na ci crise bi nga xam ni guerre russe Ukraine bi moom moo ko indi woon ak itam Covid 19. Laure Huberti moom mooy ambassadrice bu Luxembourg ci Sénégal.
Et face à cette urgence, le Luxembourg, ensemble avec le gouvernement sénégalais, a décidé de constituer une enveloppe de 4 millions d'euros pour mettre en œuvre ce projet de sécurité alimentaire.
6 département yu nekkee ci Sénégal nag bokkoon nañ ci programme bu ni mel. Ay téeméeri téeméeri entreprise yu ndaw ñu jàppale leen, tey itam gunge ay junni junni producteur ci diirug 2 at.
Plus de 5000 producteurs accompagnés, 279 entreprises soutenues, 767 emplois directs créés.
Adjoint gouverneur bu Fatick nag nga xam ni moom moo féete wàllu développement bi di wax ne programme bi indi na ay soppite yu bëri yu am solo ci biir région bi. Moom Dominique Coumba Ndoffène Diouf nag ne bu sañoon ñu tëggaat ko, ndaxte bokk na ci li nga xam ne mën na xeex immigration clandestine, mu di ab mbir moo xam ni région bu Fatick mi ngi fi gën a am doole. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi, Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu.
Ñu la fay, Sëñ Saliou, di nuyu ñëpp.
Ñu tàmbaleeg football.
Coupe de la Ligue Carabao Sénégal moins de 20 ans yi la, demi-finaliste yi xam nañ leen ginnaaw kon quart de finale retour yi ñu doon amal ci jeudi bi. Jàppale ni kon Walidane FC bu Thiès qualifié na ginnaaw bi mu daanee Jamono Fatick 3-1. Ci aller bi Thiès waaye ñoo gagné woon 2-1. US Gorée dañ ko éliminé, Sonacos moo ko daan 2-1 ci match aller bi 0-0 la woon diggante ñaari équipe yi. AS Pikine daal di jàll tamit demi-finale ginnaaw kon bu mu génnee Samay FC bu Ziguinchor ginnaaw tir au but 5-4 bi match bi di jeex. Waa Ziguinchor ñoo gagné woon kon 1-0, moo nekkoon score match aller bi ndax Pikine waaye ñoo gagné woon. Kon Pikine qualifié na ci demi-finale yi. Génération Foot moom it jàll na ginnaaw kon défaite bi mu am diggante mag Guédiawaye, donte sax kon défaite la am 2-1, waaye Grenat yi ci match aller bi ñoo gagné woon 2-0, ba tax na kon ñu jàll ci demi-finale yi. Seen entraîneur di ko rafetlu, Moustapha Seck, ñu déglu ko ci micro Makoura Diagne ak Moustapha Fall.
Li.
Jaajëfal xale yi, di encourager aussi adversaire bi, parce que dañu waxoon ni match bi, phase bi, pour nga dépasser ko, ñaari étape la. Donc suñu xësee ba phase bu njëkk bi ñu mené par 2 buts à 0, donc lépp lu ñu fexe rek mooy ñu dawloo équipe adverse bi, parce que boo xoolee Guédiawaye, seen joueur ñoo gën a mag suñuy xale. Donc il fallait le faire courir en première période, gën leen a essouffler tuuti. Mais suñu leen njëkkee dugal, ñoom dinañ sonn. Mais malheureusement on ñu encaissé benn but boo xam ni bitu yaa seex la. Ñu gis ni xale aussi ci première période bi dañoo xawoon a vraiment yàkkamti, xawoon na nerveux tuuti. Mais bi ñu demee ci vestiaire yi bi waxtaan ak ñoom, ñaax leen, xamal ne leen ñun ñoo mën a toujours 2 buts à 1 ci ensemble ñaari match yi. Donc jaruñu yàkkamti, nañu football comme nañu am habitude football. Bu ñu dugalee benn bi, dinañ gën a compliquer tâche bi adversaire, et je pense que loolu moo ci am. Mais malheureusement ñu encaissé benn bi boo xam ne ci faute de jeunesse la. Mais tout compte fait, je pense que xale yi, li ñu waxoon def nañ ko. Il faut que ñu dépasser cap bi pour dem ci demi-finale yi, et l'objectif a été atteint.
Objectif bi kon mat na, waaye GFC ñoom rëccu nañ lu bëri, ndax seen entraîneur nee na am nañu ay occasion yu bëri yoo xamante ni ndawam yi waroon nañ ko mën a dugal. Youssoufa Dabo, ñu déglu ko ak Makuro Diagne ak Moustapha Fall.
Déception li am parce que match boo xam ne mënoon nañu ko gagné premier mi-temps 5 à 4-0 premier mi-temps, gars yëpp gis nañ match mu demee. Mais malheureusement manque d'expérience booy ak xale yi. Bon, match bi terminé à 2-1, on a gagné 2-1, mais déception la parce que match boo xamante ne da nga perdre 2-0 à l'aller. Au moins je ne vais pas encaisser bi parce que man sama objectif loolu laay waxee. Man je sais qu'en retour il faut faire marquer 2 à 3 bi mu ngeen ko dugal, bu leen jël bii même mi-temps bi, loolu laa di wax, bu leen fexee jël bii, wax naa leen ko. Mais soo xoolee bii bu jël perte balle boo xamante ne manque d'expérience, parce que loolu équipe soo attaqué da ngay doo organisé wu. Wax naa ko tout le temps, il faut être prudent, prudent, parce que dañuy c'est attaque rapide, dañuy seen jeu attaque rapide la. Donc ñoom ñu ngi préparé sur la këf daw, wax nañ sur la, mais malheureusement manque d'expérience xale yi rek.
Kon muy noonu, Génération Foot, Pikine, Sonacos ak Walidane ñoo qualifié ci demi-finale Coupe de la Ligue Carabao Sénégal. Waxtaayu championnat d'Afrique des Nations football, Sénégal kon Guinée lay dajal suba ci match xarito bu 19h jotee, stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Ñaareelu match xarito dina am lundi 7 juillet ca Diamniadio ba tey. Ñaari équipe yi kon di waajal championnat d'Afrique bi di CHAN, ñu jagleel ko joueurs yi yëngu ci seen réew, du 3 ba le 30 août ca Kenya, Tanzanie ak Ouganda. Ñu fàttali ni Sénégal moo yor raaya bi, kon dina ko jéem a défendre foofule ca kon CHAN bi. Ca Tambacounda, tiis moo am foofule ci wàllum football ak génn àdduna ki di manager bu Don Bosco, Alain Kabou. Nee nañ kon dafa génn àdduna. Moom it nekkoon na lii di entraîneur adjoint équipe nationale kon bu football de salle. Ñu déglu kon Ousseynou Diallo, Pape Ousseynou Diallo foofule ca Tambacounda.
Waaw Ousseynou, dafay metti trop ci ñun pour que ñu mën a àddu, ndax ki dem ni dafa nekk ku sori ci man mi, sori ci waa Tamba. Nekkoon na nit koo xam ni jàmbur moo ko gënal boppam. Alain bu muy dund yëpp, li ëpp ci dundam ci tàggat yaram la ko def, rawatina ci football. Demam bi bett na ñëpp, ndax am na ñoo xam ni nee nañu minuit démb ñu ngi toog ak moom di waxtaan.
Di Alain Kabou moo génn àdduna. Bouna Kanté moo indi kon kaddu CD yooyu lee. Ñu waxtaanee ak tamit tiis ci football ci àdduna bi ak génn àdduna Diogo Jota. Moom ci ab accident oto fële ci la génne àdduna. Moom kon club am di Liverpool nee na numéro bi mu doon sol, numéro 20 bi, dañ koy dindi kon ci seen numéro yi. Néewu Diogo Jota ak frère am kii di André Silva, nee nañu kon ci jeudi bi lañ leen yóbbu ca Portugal, lañ leen denc samedi ca Gondomar, ci ab ville boo xamante ni kon moom foofu la soqeekoo, foofu ca Portugal. FIFA daal di wax ni benn minute silence kon dinañ ko amal ci quart de finale Coupe du monde des clubs yi ñuy amal ca États-Unis, te muy door ci ajuma ji 19h. Équipe Arabie Saoudite bu Al Hilal bu Kalidou Koulibaly mooy daje équipe Brésil bi di Fluminense bu Thiago Silva. Ñu war Sénégal waxtaanee waxtaayu kon Afrobasket yu jigéen ñi, gaynde yi kon ñuy waajal seen préparation ca Saly ci installation yu NBA Academy. Kii di seen sélectionneur principal Otis Hughley Junior na leen fekk si incha Allah suba ci ajuma ji, suñu sukkandikoo ci Fédération sénégalaise bu basket. Laata loolu kon équipe bi mu ngi wéyal liggéey bi ak kii di Madiène Fall, te lépp mu ngi jaar yoon, suñu sukkandikoo ci ailier bi di Ndioma Kane. Ñu déglu ko ak Soda Thiam.
Entraînement bi, ñun ñëpp ñu ngi joxe lépp lu ñu am. Équipe bi instant bi nii ñëpp ñëw nañ. En plus ñun ñëpp xamante nañ suñu biir, depuis 2 semaines commencé nañ entraîner. So like ñu ngi si entraînement bi daal, te ñun ñëpp instant bi déggoo nañ. Ah, message bi daf ñoo gën a apporter pour ñu xam suñu bopp, xam fi ñu jógee, xam ni ñu war, xam li tax ñu war a jógee fi dem ba Côte d'Ivoire, xam like peuple bi ñëpp ñu ngi suñu ginnaaw. Ñun ñëpp dañoo war a focus si luñ fa yóbbu et que tamit motiver nañu bu baax, xam nañ ne guerre lañ jëm te incha Allah dinañu ne ndam ñi. Amin, premièrement dama ñëw pour gën a wane sama bopp. En plus dama ñëw genre pour ñu xam que ni genre Sénégal ren bi da koy jël incha Allah, te ñun ñëpp pare nañ pour loolu. Et que tamit dama ñëw pour juste que pour wane que ni instant bi ni Nigéria que ñun pare nañ ci bépp côté et que jeunes yi fi nekk bëri na, ñun ñëpp xamante nañ, so du métti suñu biir pour ñu mën a gagner match incha Allah. Te match bu nekk ak nuñ koy joué. Amin, ancien yi ñu apporter bëri na, parce que ku si mel ni Yacine, Mami Sène, Mathilde, Siara, genre ñoom ñu fi nekkoon ñëpp si Afrobasket bi, so ñoom ñëpp ñu ngi ñuy jéem a wan yoon bi ñu war a jaar pour mën a, parce que xam nañ niñ fa nar a fekk du yomb si ñun, mais mentalité mi ngi fi, genre am nañ encouragement, staff bi ñëpp ñi ngi suñu ginnaaw, so amin du métti si ñun pour ñu mën a gagner match ñu am.
Ndioma Kane. Kon jàppale ni kon suñu sukkandikoo ci ay xibaar yi bàyyi ko ci fédération bi, séance su samedi bi dinañ ko ubbil presse bi. Afrobasket jigéen ñi 25 26 25 juillet lay doon ba le 3 août fële ca Côte d'Ivoire. Sëñ Saliou.
Cant ngërëm ñal na la bu baax a baax, Youssouf Bodian, ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Jërë ngeen jëf. Benn pistolet bu ñuul ak benn niw bu ñu sang drap bu weex ci xëtu njëkk bu Seneweb. Bu ñu sukkandikoo ci site d'information bii le nag, benn émigré moom moo daal di xaru ci diwaanu Louga. Mu doon lu doy waar lu nga xamante ne mu ngi xewee kër Serigne Bara, di benn quartier ci biir capitale bu Njàmbur. MS Fall, ay atam toll ci 40, dañ ko fekk mu daal di faatu ginnaaw bi nga xamante ne fa door boppam bal ci gémmiñ gi. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci Seneweb, jamono joojule waa IGFM di ñuy xamal ne ñaari policier yi nga xamante ne ñoom la ñu njort ci mbirum faatuk kii di Mor Talla ci Rosso Sénégal daal nañ leen placé en garde à vue. Des ba tey ak waa IGFM ñi ñuy xamal réaction bu tiis bu Sadio Mané ginnaaw bi nga xamante ni naataangoom bi di Diogo Jota, di joueur Liverpool, ñàkk na bakkanam ci benn accident auto. Ki nekkoon numéro 20 bu club bi di Liverpool ñàkk na bakkanam tey jile ci anam yu doy waar fi nga xamante ne moom mooy yoonu province bi ñuy duppee Zamora ci réewu Espagne. Wax ci leneen, kii di Abdou Nguer, waa Sénégal di ñuy xamal ne juge d'instruction bi convoqué na ko ginnaaw 2 weer yi nga xamante ne tëdd na ko kaso ndax offense au chef de l'État ak diffusion de fausses nouvelles. Ki ñuy wooye chroniqueur nag waroon na janook kii di juge d'instruction bu troisième cabinet bu tribunal bu grande instance bu Ndakaaru niki tey, wante bu ñu sukkandikoo ci yeneen xibaar dañ ko reporté. Dem ba ci bitim réew, président bu Amérique nag merlo waa Japon ndax bu ñu sukkandikoo ci site d'information bi di The Daily Digest.com, Donald Trump moom def daal di comparer bombardement atomique yi amoon Hiroshima ci réew Japon ci jamonoy deuxième guerre mondiale 39 45, daal di koy comparer ak li ñu def ci réewum Iran. Pour yëpp jeex na mbokk yi, ba ëllëg incha Allah.